Cheikh Ahmed Cissé indi garab gi la ngeen jàkkaar lool muy régu. Régu lu muy def dafay rëyal, dafay guddal. Su awra bi tuutee mu rëyal ko, su gàttee mu guddal ko, su dëngee mu jubbanti ko. 100% naturel la, amul effet secondaire.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Dakar People, ñu am mbégte ak kontante comme niñ koy defee saa su ne. Tey nag ñu seet si benn artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Daam, ñu ngi lay nuyu.
Déedéet, kenn dootu ko présenté. Asalaamaaleykum yéen waa àdduna bi, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Original Dame Sène nag mooy wax ak yéen. Xoolal, maa ngi sant Yàlla nag bu baax, alhamdulilah, julli ci Seydina Mohamed, di sant samay ñaari waajur, deux parents. Sama yaay yàlla na fi yàgg te wér, sama yaay. Sama papa jate àllaaxira, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Serigne Saliou Touré sama sëriñ bi nag, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi leen di bëggee nag, di kontaan ci yéen. Hey mbay, tey la tey, kenn dootu ko defati. Ay ca leen tey kaw, ay ca ñookali.
Ca kaw a kaw, comme ni ngeen ko gisee rek, mën naa ne leen kenn dootu ko présenté. Mais Dame, sénégalais yi ñoo ma yónni, fan nga nekk?
Maa ngi nii Sénégal, damaa demoon benn luuma côté Jawbe. Ñëw naa, alhamdulilah rabbil alamin, c'est que dem naa ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Waa Sénégal, waaye ma xoolal, wuy ma, man maa leen nam man yéen.
Ñoo la raw. Jawbe nga wax de, mais man li ma dégg dañu ma woon Dame nekkul woon Sénégal.
Fan la nekkoon?
Ah, ci li ma dégg.
Fan laa nekkoon? Jawbe nga ni ma nekkoo Jawbe. Maa ngi woon Jawbe gii, luuma la woon, ma topp marché rek.
Di wër marché yi.
Jaay xar, léeg-léeg ma jaay new, léeg-léeg xaal, léeg-léeg pomme de terre, léeg-léeg soble, salade, lu ne jaay naa ko ci luuma yi. Luuma bu am rek ak la may jaay, fëgg jaay tout, toj naa luuma yi.
Kon mën nañu bàyyi woo dara.
Dara te du ma bàyyi.
Kon dama da nga teg musique bi wala?
Musique ban? Yow studio nga fekk nii di.
Waaw, moo tax.
Musique lu muy wut studio.
Dañoo gis ni Dame gëj na génne wala Dame gëj nañ ko gis ci ay programme muy dem par rapport ak avant.
Yaa ko gis yow. Kon yaa gëj a seetaan.
Non.
Ñii seetaan xam nañ ni daam am na lu mu teggum nii. Ma ngay daw Baara Mbay, Sankara Mbay ja ñii ñaa nga cay taxuraan lu toj, ñii te ca yàggaayu lu rëy. Yow noonu xam naa da nga dul suivre affaire yi, waaye nag bëgg naa ngay suivre, te am na loo xam tamit ñu ngi koy liggéey, à suivre lay doon moom it. Bientôt la ñuy wax, ma teg ci aussitôt. Léegi affaire yaa ngi ñëw.
Affaire yaa ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw.
D'accord, par rapport ak art bi, nan nga ko gisee?
Art bi moom, wax dëgg Yàlla, man de maa ngi sant Yàlla man, ndax man damaa doylu ba pare gëm Yàlla. Affaire yi moom da ngay doylu rek, ndax mënoo jël lépp, ndax ñu ngi ko bokk xol dañoo bari, te ku ci nekk da nga am looy copp rek du yóbbu sa kër. Kon nag ku ci ne la nga cay copp di yóbbu sa kër na la doy, te nga sante ko Yàlla suñu borom, ndax Yàlla jëlul lépp rek jox ko benn Dame Sène, wala mu jox ko benn Youssou Ndour, wala mu jox ko benn Mbaye Gueye Faye. Dafa jël affaire di séddale, kii lii, kii lii, ku nekk ak sa saam. Ba ma ne nañ ko daxin, nañ ko daxin, nañ ko daxin, benn kilo yàpp xel yëpp nekk nañ ko daxin. Gars yi ne non, duñ ko daxin, duñ ko daxin, duñ ko daxin. Fourneau ngi nii te grillage yaa ngi nii, nañ ko dibi. Am ñeneen ñi duñ ko dibi, duñ ko dibi, duñ ko dibi. Tey ñu ko tong tong, ku ne jël saam yóbbu sa kër. Ñu ne duñ ko tong tong, duñ ko tong tong, duñ ko tong tong, nañ ko tufe, ku ne ñam ci.
Ku ne ñam si.
Mu ngi noonu nag. Waaw, maa la ko wax.
D'accord, Dame, dañoo gis ni.
Am na ay fenn fi matin ay yoo ñëwal.
Waa, gis nga Dame, dañoo gis ni da nga xaw a jël recul ci musique bi, lu waral lool?
Jëruma recul de, billaay, damaa taxaw di liggéey rek, parce que affaire yi moom liggéey la rek. Maanaam booy xool bu pënd bu wuree doo xàmmee janj ak joor, te léegi aar bi comme arène, doo xàmmee kiy mbër, ki fër ak ki ñu war a tër. Da ngay toog nag calme, liggéey sa liggéey pour boo ko toggee mu ñor, boo ko yàqee nit ñi mën koo jëfandikoo. Loolu kese la, mais du question recul, du dara. Ñu ngi taxaw sur place nag, demuñu dikkuñu nag, dañoo taxaw sur place di xool fi ñu jaar, parce que affaire yi moom bu fekkee xooloo fi ngay jaar rek mën ngaa gëlëm, passer à côté, te du ko jar. Yàkkamte mooy def loolu, mais yàkkamte gaawtu fu ñu juróo doom réccu am ci yoon. Kii mooy original Dame Sène war yëg sur scène ak yeneen i fem. Man Yàllaa ma fal, ma ànd ak dal ba toog ci lal, ku may jéem a kalmaa lay galgal dootoo ko tal. Man maa mën a door bal te du ma ko jal tàng ni xal. Fii ya ngi wàcc te demooguñu fenn. Ay ca.
Déggal loolu, par rapport ak concurrence bi Dame, est-ce que nekkul tamit loolu moo tax nga xaw a côté wi tuuti?
Concurrence foofu? Man concurrence su ma kenn, man moom écrit individuel laa ne, unique.
Xam nga yéen musique bi ngeen di def dafa xaw a particulier, te ñi ci dugg léegi dafa bëri, macha Allah. Ñu gis ci ay talent yu bëri, bu concurrence bi xam nga foog mu am, mënul ñàkk.
Am na ay talent, am na ay kalan, am na ñoo xam ne dañuy kale, dañuy kale nit ñi, dañuy ñëw pour kale nit ñi. Am ñoo xam am nañ talent.
Te kale bi.
Waaw, dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy ñëw pour yàq rek, maanaam day leen duñ dem, mais dañ naan kon ñii duñ dem, te or que nit ñi dañuy dem seen yoon. Fii kenn nekk fi du xaar kenn mu lay tardel, ndax musique musique la, liggéey liggéey la. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne am nañ talent, ay boy yu am talent ñu ngi ci moom, wax dëgg Yàlla, mais seen talent boobu damaa bëgg mu ñu boole ko yar ak teggin, ndax benn booy ci def benn affaire léegi ñu rey la teeñ rek, nga defa yaa moom nit ñi, ngay fëlax fëlax ci kaw nit ñi. Man nag Fi ma taxaw laay taxaw. Booy bu ñëw naan nii tët kii bu ma la bittee loxo, man da ngay rek la rek ñu mën a ànd, parce que affaire yi kenn moom ko. Tey jii ñu ñëpp mën nañoo mayante xaalis. Tey Dame Sène war na ma def ak featuring koo xam ne kenn xamu ko sax, parce que liggéey foofu lañ toll léegi. Mais boo fi nekk naan kii laay defal, kii du ma defal kii, kii laay ànd ak kii, du ma ànd ak kii, mais da ngay sonn te nit ñi dinañ def li ñuy bëgg a def te doo ci mën dërëm. Léegi nag li ci kii mooy na booy ànd ak yar, ñi ñëw nii nañ ànd ak yar de.
Mais ñi ñëw ni ñoo yor buzz bi de.
Buzz ban? Buzz mooy lan?
Ñooy toj TikTok beeg yëpp.
Moo TikTok boobu maa ca toog, Facebook ba maa ko feesal, YouTube ma sam fa sama YouTube, Instagram moom samay gram kenn mënu ko posé. Looy wax ni?
Gi ñoom yoruñu buzz.
Ankay, ñi ngi ak buzz, mais buzz du yàgg. Liggéey li fii ne sax moo gën buzz de. Buzz day romb de, mi ngi mel ni asamaan si xiin rek, ñu naan nii rek xiin nga romb, noonu la demee de.
Mais mi ngi mel ni ay temps ñu daan dégg Dame fii, Dame Sène programme bi fii, Dame Sène fii, par rapport ak léegi ñoom ñoo fi ne.
Bokkul, dafa am loo xam da nga koy tal, dafa am jamono joo xam ñoom ci lañ toll nii. Man dépassé naa loolu. Xar day weesu mboto bu bëggee matum tudd. Guddi yi ñu toll nii, lijjanti sama bopp pour ëllëg moo gën a ñor fop. Nan daam toj nga fi di la reyal tey rek. Démb yow laa doon déglu, yaa may daaneel, yow kese la. Yooyu dama cee sonn de. Man damaa ratissé fépp, toj ba sonn. Léegi nag xam lu des, lijjanti weccit boo dugg war naa am kër am déet dugg fa sama njaboot. Léegi nag lan laay def ci xëccoo bi? Man damaa weesu xëccoo bi léegi nag. Léegi xëccoo ba ña ca toll nañ xëccoo ñoom, man du ma xëccoo kenn de. Fi mu ne nii dépassé naa foofu de, maa ngi ci yeneen.
Kon mën nañ ne li ngay def fayul.
Fayul mooy?
Comme maanaam par rapport ak li nga ne war nga lijjanti pour am kër kii ak say njaboot ak yooyu.
Si mën nga ci lijjanti sa bopp, aar mën na lu ne, mais maanaam li xam li bon mooy jël aar di ci def naka su dul noonu pour mu fay la. Man du ma def yooyu. Man lépp lu ma def dama koy teg ci yoon. Ba pare gis nga su ma ci bañul woon dara, aar moom boo ci bañul dara mën nga ci am xaalis. Bañoo ko naan la sàcc bi, bañoo ko naan la trian bi, bañoo ko naan la jaaykatu drogue bi, bañoo ko lay dëkkaleeg borom ñaari tur yi, bañoo ko lay àndaloog ay lesbienne. Boo ko bañul, bañoo ko ku la ñuy faramason bi, loolu mën nga ci am xaalis, ndax doo bañ dara, lu ñëw rek nga récupéré. Man nag damay tànn ceeb sax balaa nga ko so da ngay tànn. Man damay tànn, man nii laay def. Man damay dem yee tànn, xool bu baax fi may dugg, ndax li may jox sama njaboot damay bëgg mu lew, li may jox sama ndey ak sama baay damay bëgg mu lew ak samay mbokk. Man noonu laa mel. Damay am lu may seet. Su ma amul woon lu may seet kon milliardaire laa, naa nekk milliardaire nag, mais ci kanam tuuti. Mais moment bii mënoon naa ko nekk ci kaw ma bañ a seet dara. Waaye nag su ma xalaatee ni Serigne Saliou Touré sama sëriñ, xalaat ni sama ndey ak sama baay bu ñu juddoo ba tey dafa ñu dara lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw, kon du ma def dara lu ñaaw, du ma wax leen ñaaw. Yàlla moo Yàlla musal nag ci cat. Waaye loolu lépp dama koy sante sama waaj rek Mor Gueye sopp nabi, parce que sama xarit ba moo baax. Cees la nekk, su ma jaaxlee rek mu woo ma ni ma daam kaay loo soxla, ma ne lii mu def taxaw ci. Kon kooku dama bëgg àdduna bépp ñaanal ko, ndax kooku maanaam doon na koo xam ne néew di doole moom dimbali néew doole moo ko tax a jóg, ndax dafa baax social bi mu nekk di def moom. Man kooku nitu àjjana la.
Fan yi nga toog stand by, déggatuñ la, gisatuñ la fenn, ñi naan Dame nekku fi ankay.
Nekkuma fi.
Waaw, loolu laa bëgg.
Damaa génnoon.
Ci lan nga nekkoon, lu tax nga jéggi saay?
Mooy lu ma ba ma demoon, damaa génnoon rek, ñëwaat naa.
Ah.
Di fa ma fekk ci studio bi.
Waaw, kon fa da ngay waaj a yëngal game.
Yow koy toogal rek. Xam ngeen ne gem bi maa ko lëmbe kakat gedd takken, yëg ngeen ne gem bi maa ko lëmbe gedd takken, weddi nga laajal Matar Cumbe gedd takken, mbaa nga laaj ko Emmanuel Kunde gedd takken, e golo du bay baabun dunde gedd takken, foo ragal wutal ku la fa gunge ndey numbe yàgg ma numbe ren dane yaa taa yimbe gëm ngeen ne gem bi maa ko lëmbe yow yaa.
Ëpp na. Kon mën nañu daal léegi Dame ñëwaat na.
Léegi non, demoon fenn sax, damaa demoon noppalu ko.
Ah, Dame nag ay temps kat ki yoon.
Waaw, mais damaa lijjanti di woon.
Am parfois buzz bi day kii yéeg waay.
Man aw ma buzz de, man dama fee ne Yàllaa ma fi.
Dame amoon na ay temps yoo xam ne kat da nga daan toj foo tégg Dame Sène.
Moom laa lay wax léegi, looy laa talatut, xam nga yooyu mayu la dara. Daam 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 daam, toj nga fi, toj nga fi, toj nga fi, ah, mayu la dara.
Mais peut-être boo loolu mayu la dara, mais ni nga toogee ni sa coin, nit ñi mën nañ laa fàtte.
Fàtte du ma ko ñuy fàtte. Man boo may fàtte ma lay fàtt, boo may fàtte ma booy fàtte fàtte lu ma lay fàtt. Man ku may fàtte mboroxe mboroxe aji kumba tàkko moo ji Mesin la léeg ñu ne déetawaa mel ni Baara Mbay ba Sankara Mbay ku moom Baara Mbay wax ñu ko Sankara Mbay kataki gëdd ku moom Baara Mbay wax ñu ko parce que daal ka tama tat ka nu ku tàkkun dem ren ku tàkkun dem ren ko càkkun kii dem ren kat ko càkkun dem ren gaay ko càkkun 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 ko càkkun ne taas mbata taas ratata mbacca cër cër yow ku moom Baara Mbay wax ñu ko waaye lii.
Dàqal yow. Waaw, dëgg neexul, ëpp na. Dame, bëggoon nañoo xam ba xam yaa ngi am ay contrat ak yooyu.
Contrat fan?
Fii nii. Muy yéen xanaa dul contrat jinne am naa ko Sénégal gi.
Ba léegi nii.
Moo kii fu mu ne? Man lan moom yéen nga fa.
Fa liñ lay gis ci kii yi léegi bareetul.
Yow moom laa la wax sànq, nee naa dafa am yoo xam ne man yu bëri yu ma daan gis nii te dikk yu ma indi lu ma dara, apporté lu ma dara, dama ko ciy génn ba set wicc.
Loolu lañ bëgg a xam nag, lu tax nga ne apporté lu la dara?
Non, dafa am yoo xam ne da nga daan ñëw toj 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 naa fi daal moo la daan neex yow. Non, toj naa fi li ma fi joué, gars yi dina rey tëj ak affaire yooyu moo la daan neex. Dafa moo xam boo tollee foofu loolu moo lay neex, da nga jël sa xaalis di ko ci def. Mais dafa am foo xam boo fa tollee ba comprendre. Non, li lay génneel wecc di la ko indi rek moo lay gënal mukk looy génne sa bopp di yóbbu. Non, bul sonn, parce que ñu bëri kaay waxul benn affaire, boo bëggee tur loolu dañ ko def pour am tur. Ku ne jaar nga ci nag, ku ne jaar nga ci créer benn affaire fii, gars yi kii la nii, xoolal commencé laa woo nangam sangam léeg du jeu. Am na jeu yoo xam da ngay dem sax duñ la fay. Yàlla xam ne am na, amoon na de booy commencé nii lu ne di nga ko daj. Mais nag sant Yàlla, alhamdulilah, te Yàlla ñuy dimbali. Man de maa ngi sant, xaw ma ku santul, waaye man maa ngi sant.
Kon mën nañ ne yaa ngi sant bu baax ci
Bu baax a baax a baax, maa ngi sant bu baax. Billahi wallahi, maa ngi sant. Ñeew ma kenn, lu waay am na yéene naa la ko. Kon nag li ma am man naa ko doyloo te sante ko Yàlla sunu borom, sante ko sama ndey ji kër ga ak sama baay ba, sante ko sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré ak fans yi. Vraiment man moom mero ma ci aar, ndax Yàlla ak may dimbali, gënuma samay morom. Am na
Bokkoo ci ñuy toog naan aar bi defaluñu lii, ñu ngi ciy jox, waaye ñun amuñu ci lu ñu war.
Waaw, xëy na ñoom lañ sentir ak lañ ko gisee la seen côté, waaye man sama côté moom maa ngi baax. Wax dëgg Yàlla maa ngi baax.
Par rapport ak yéen musique bi ngeen di def, nga xam ne presque wute na tamit comme niñ koy waxee taas beeg yooyu.
Man kebatu laay def, man taasu ma, taasu jigéen a koy def.
Lan moo leen différence?
Bokkul. Taasu dafa ànd ak ay ragaju, ay melestikook, ay biiñ ak te loolu jigéen ñoo ko war a def. Moo tax booy woowee seen bopp ay taasukat duñu ay nit sax, man xaw ma lii lan la.
Xam nga ni fan yi loolu moo xew.
Cim yambar yii, yéen yambar yi ci ëpp Moo sortie fan laa ko defee?
Gis nañ ci nga def ci ay sorties.
Du Amérique. Toll foofu di écarté fi di ko toj. Ñoom ñu ne tekk fi, ma toll fee menacé leen de mort. Ñëw fi ñoom ñëpp ñu ne fëx daw. Booy bu fi indi ay affaire naan ay nag.
Pourtant ñoom dañ koy neexal de.
Waaye duñ neexal dara. Am na yoo xam jigéen moo ko moom, waaye ay affaire jigéen yooyu di tàccoog di tëb di tàpp say pooj ak ay di meles sukoog yooyu, jigéen moo ko moom, góor moomu ko. Góor day def fi góor. Góor dafa war bu doxee ñu xam ne góor moo dox, bu waxee ñu xam ne góor moo wax, bu tëggee mbaa mu fecc mbaa mu lu mën a def ñu xam ne kii góor ko def. Mais góor di dox ñu naan kii du Marie Hélène ci góor nga mën a ginnaaw ñu naan wax kii du Anta, wala ñu naan kii du Penda wala Ndey Diouf. Non, ñii léegi aar bi loolu nga fi gis, te suñuy doom a ngi ñëw, suñuy jarbaat a ngi ñëw, xam nga suñuy doom war a màgg, xam nga di bu ñu royee ci ñi fan lañ jëm. Ba pare aar doon loo xam ne fi mu ne nii, barki Seexul Xadim Mbàkke, buñ ci jugul, non dinañ ci am lu ñu naqari trop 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 trop, parce que affaire yaa ngi yàqu.
Bëri na ñu koy wax kay naan aar bi fu mu toll nii dafa commencé yàqu.
Yàqu na, aar ña fa ñàkk kilifa, ñàkk na fayda ba ñëpp dugg ko rek, moom koy perte na valeur am. Aar a ñàkk kilifa, ñàkk fayda, ku ñu dugg ko, ku ñëw song, ku ñëw wax, ku ñëw def, te ku moytul micro yi di mel ni pain au lait te am éponge bi di nga def loo xam ne waroo ko def, gars yi jéppi la teg la nële. Góor boo demee bay wax ñu lay jéppi, war ngaa seetaat sa bopp. Yeah.
Mais yaakaaroon ni tamit li ñuy def parfois moo koy laaj yëngatu beeg kii beeg yooyu.
Non, bañu ma ko yëngatu, mais nga na góore laaj laa wax. Bañu ma ko yëngatu de, na góore. Góor day defee fi góor, na góoree. Góor da ngay didim, léeg-léeg nga jékki-jékki weex tàll, ñu naan mais kii daa weex, wala nga diwoo ndox mbaa ndoxum raxasu ñeex. Mais góor foo ko fekk muy ay diw, man daal xaw ma sax man diw bu cher lu muy man karité laay diwoo, sama tànk yeeg yëpp ay didim di xar. Bilaay damay ay karité, ñeex, ndoxum raxasu yëpp laay diwoo. Mais ay affaire yambar yi di.
La plupart nag li ñuy gis dañuy xeesal ñi di rocc na.
Ñàkk fayda, ñàkk jom. Dégg ma wax, góor bu demee bay xeesal dootul góor. Nañ waxante dëgg, xeesal jigéen na ko moom. Dafa am yoo xam yëfu ñàkk fayda la. Nit nag du ñàkk fayda, da nga am fulla, am fayda, diñ sa bopp. Looy am ne la ko sa dignité may, mais loo am naan ay bu nooyoo ak ay bu kii ak ay, mais yëfu ñàkk fayda yooyu damaa xamul na la ko góor mën a defee sax man.
Peut-être loolu mooy attirer public bi buñ taxawee clip beeg di taasoog yooyu noonu.
Public bi loolu moo koy attiré.
Ça dépend ku nekk ak ni ngay attirer sa public.
Waaw, baax na. Ati nañ dem.
Yow loo gis?
Man de bu nit ñi di sóor succès dee laay sóor man dee. Yàgg yàgg dañ ko def. Ku yóbbu nag def attention nag. Très bien ça. Très bien ça.
Conseil boo leen di jox yow mi nga xam ne yaa ci jiitu.
Ñu def yëfi góor, maanaam sukk du la tey yóbbu say oom, te ñuy nangu ndogal. Man damay gis ay boy yoo xam ne leen ñii benn phrase bu jub mënuñu ko wax, taxaw di diroon teg mbagg koo xam ne def na fi lu ne, naan ay ñoom dañoo seen temps dafa passé. Fii ku fi commencé gum bay passé le. Man de commencé guma, man de boo yaakaaree ni pare naa ci.
Commencé ko.
Commencé guma.
Xanaa xamoo ni moom yoo xam ne Yàlla bu ko mayee nit, billaay boo ko nangul da ngay sont nit kooku day gën a dem ci kanam. Boo yi nga gis ñu cale cale yëpp, barke Cheikhul Khadim Mbacke, yemuñu ma fi, doyuñu ma gàllax ndiku. Man maa wàcc sama bopp nii rek, mën a def ak ku nekk rek. Mais boo yi ñoo la gën a xam kër gu bëri xaj. Boo yi dofuñu de, dañuy dof doolu rek.
Ay jeune talent lañ de.
Malade mental kenn du ko tegal instrumental. Booy yi dañuy def doolu te ku ñu tette ngay bette di màtte, dañ lay boole koy karaté mu daat lay damate te kenn du la atte. Maa leen gën a dof, gën leen rakkaaj. Je suis le meilleur, les autres ailleurs, un homme de valeur. D'ailleurs ba may wax sama éleveur xar maa ci chaleur, ñoom ak seen i auditeur, waaye ñu ak suñuy tailleur. Dama ne wax moo ma set si jooy naan ma lu tax nga may nax, maa tax ba ñëpp di wax ba fu ngeen dugg foofu di jax. Ma ne mbaadu damaa dëgg yax mango bu ñor ma ñaf ci pax. Booy bu ko wax dof lii, booy bu ko wax dee. Ñoom duñu wax, ñoom seen wax yi ñoom ñëpp nduróo lu ñu wax. Bu boo jógee kii naan maa moom lii, kii naan sama yëf la sàcc di xëccoo. Man xëccoo ma kenn. Écurie individuel bu doon dara la ngay jaay ay xare kese, may benn melo ba.
Yaay benn melo. Comme ni nga ko waxee, yaay meilleur.
Mais man lu dugg sama mbokk fii tamit ah mosuma ko gis.
Comme ni nga ko waxee, yaa leen mën.
Waaye damay.
Ban relation nga am ak ñoom?
Jàmm ak salaam, ku yaru rek ma ànd ak yow. Lëmbër mi dox naa boo yaroo ma daan la ndànk. Boo yeboo ngeen yaru de, booy daam eelaa de, booy rek la leen de, original boo rek sur scène nag ay yeneen i fe waxuma foobi de. Te newoon naa leen fi samay rim dinaa ci am prime, di ma def benn crime ngeen miim ko. Dem na laaj Abdou Karim liiru siri ba doon xiir ko ñoom Basiru maa ko rey ko ñoom Miniru. Booy boo leen xonetee da ngeen di jéem a honnête, ñu toggal leen omelette, boo leen ko lekkee lépp net, ñu woo bi net mu yenu leket yóbbu maquette jox ko Odette, Odette invité Ahmed feete ñoom na net jox ko crevette, brochette ak croquette, yóbbu ko toilette mu sangu ba set génne diwoo diw net yoon gandam yet woo doo serviette sol liquette lal moquette gàddu pochette sol casquette sol ay coquette yor fourchette di capp bulet fii ku mën a net doo fi wax rek la leen.
Dégg nga loolu.
Ma ne mon père, gis nga li nga def ma mère, yaa ko dóor feer ba tax mu àgg teer. Mon père yaay seer mi ngi nii gedd reer, waaye ma mère déclaré guerre ma indi saako xeer koro mu na ko xaañ ba ci monsieur le maire te bul fàtte Rose le maire nga naan su somnifère yow daal di leer. Ñu laa fi defar dem kër commissaire jaay ko jikko seer jël doom ci solo ko corsaire yor moto boxer ci poussière dem anniversaire bi di jaari concert xanaa du may seer. Xale yi seen docteur dikk na, mooy kii leen di faj perfusion piqûre be comprimé bu la ci gën a ngeen di ko piqûre.
Ëpp na daa mbokk ci.
Dootoo leen ko dolli. Booy yem leen, yem leen. Sàkku si xam-xam dafa am loo xam ne Yàlla moo ko def ci jàmm bi, ngeen nang ko ñëw root si ñu jox leen.
Kon bu ñu ñëwoon tey jii pour jël si xam-xam di.
Moom ma yow man de li may joxe sax jëluma ko man. Li may joxe man ah jarul wax nag, li may joxe sax jëluma ko. Loolu dara, ñoo bokk liggéey bi, war nañoo mën a taxaw jàppalante. Du dara, soxor baaxul ndax nit li mu war a am mënoo fexe ba du ko am, ki mu war a doon mënoo fexe ba du ko doon, fi mu war a dem mënoo fexe ba du fa dem. Yàlla noppi na. Kon lu fi jar soxor? Man ko soxor ak kuréel rek laa mënta defal. Boo soxoree mbaa nga rëy wala nga ñëw fekk ay artiste toog ngay bañ a nuyoo naan sëriñ bi, sëriñ bi ne boo dem bul joxe loxo ngay bañ a nuyoo say nawle artiste.
Waaw, loolu da ciy bëri nag ci biir artiste yi.
Ñàkk a gëm Yàlla rek, ñàkk a gëm Yàlla ak soof te xamuñu tus, ñu koy def xamuñu dara. Ñi mën duñu rëy, duñu kawe, balaa nga xam oyo fa neex naaw jot xob yeeg kii yeeg yëpp ay dem, waaye ñoom móol fu ñëw ay baaful fu ñuy naawe, fu conteneur di naawe, waaye ñooñu réglé.
Kon baax na. Kon mun na comme ni nga ko waxee rek, mun nañoo xaar peut-être featuring yow ak sa yeneen moroom yi, peut-être genre ñoom Papichou.
Xam nga featuring man mën naa ko def sax xale bu ndaw ku kenn xamagul. Sànq wax naa ko si biir wax, xale bu kenn xamagul mën naa def ak moom featuring ni nga ma gisee nii. Loolu dara, parce que tamit foofu lañ toll ci liggéey bi tey. Nekk fi naan du ma def ak kii, du ma def ak kii, bu ëllëgee ne fu mu fël fi foo xam ne yow mi danay dépassé nga naan su may goon def koog moom. Loolu laay bañ man, comme yéen artistes yi def di xeebaate def seen affaire yooyu. Man Baay Faal laa, man taalibe laa, man guerrier laa, man xaritu Yàlla laa, man du ma ñii duñu man, du yàgg ba ñuy man, maa mën, maa ëpp doole, xajuma ci ñoom. Yërëm leen waaye daam jéggal leen, cuuj day xam lekka ma ah.
Comme que xajoo ci ñoom, comme que xajoo ci ñoom, mën ngaa def ak ñoom featuring wala yaa ngi déggante ñoom?
Mën naa def ak ñoom featuring, loolu dara. Man booy bu dikk yaru rek ma def ak yow featuring.
Ku yaru.
Ba pare nag featuring ba jarul yow ngay bind texte, man maay bind lépp. Ni la waxal lii ma wax lii, jox la lépp, man amul problème. Boo bindee, su ma bindee mu dépassé say bind, loolu laay bañ. Ñëw rek ni ma lii laa bëgg ñu wax, yow yaay tànn nag li nga bëgg ñu wax. Bu ko defee man la léegi maay bind texte, man bind texte man. Sant Yàlla rek, Yàlla la du man. Loolu laa bëgg ngeen gëm ko. Booy affaire bi man du man maay may sama bopp, man nii ma mel Yàlla la. Man dama jékki jaaxal sama bopp naan may je suis kii Dame Sène, tu es qui? Tu es Dame Sène, l'ami de Dieu.
Kon dëgg deexul, mais daam bëggoon nañoo xam tamit sa relation, ba xam am nga relation ak Papichou wala yeneen artistes yi fi nekk yoo xam da ngeen di demalante lu bokkul ak aar.
Kaa ma wax la benn affaire. Xam nga yow da nga bëgg, yow polémique nga fi bëgg indi, ay nangam ak ay sàngam. Kaa ma wax la benn affaire, man jàmm laa sekk ak ñëpp.
Yaa ngi dégg? Ale doomo daak Mamadou Fondé laa ci yemale. Ku indi jàmm fekk fi jàmm, ku indiwul jàmm doo fekk jàmm. Ku fi indi ay affaire ñàkk fayda nag ma dégagé la. Noonu la man, noonu la demee.
Kon mën nañu sekkoo leen benn relation.
Non, man sekkuma ak relation kenn. Maa ngi Yàlla rek.
Lu tax loolu?
Yàlla may kii xaalis.
Neewoo ne aar bi dafa yaatu, yéen ñëpp ba ngeen mën a demalante dikkale.
Daa mujj a xat.
Lu ko xatal?
Wala ke mbëkkante beeg xëccoo beeg buruxloo bi ñi di rumbalaat. Kii dafa neex.
Déedéet, daa boo tontul ci loolu.
Non, boo fi tuddul turu kenn fi mu ne nii moom. Sa waay bopp sa bopp la, lu ku nekk liggéey sa liggéey rek, mais na jàmm am rek. Waaw, ku nekk rek làqu sa ruq nga liggéey.
Nekkul ne fan yii lu ñu yor bës bi la.
Kan moo yor bës bi?
Ah.
Nañ jël. Doy ma bës dara. Man ba first voyager leuse voyager laa pare ci bës.
Par rapport ak voyage bi, daa am lu tax nga génnoon dëkk bi?
Ah, damaa demoon dem vacances rek, dem noppalu ko ci fii Sénégal. Boobu toogee sa yax day mokk, nga dem fële rek jubanti ko. Maa la ko wax, da ngay sonn fii liggéey beeg affaire yu métti yi, nga sonn, nga dem fële noppalu ko rek ñëwaat.
Am na ñu doon wax naan Dame dafa bàyyi way bi daal dem voyage yi toog pour liggéey wala.
Waaye ka bàyyoon way bi ñëw na.
Bàyyi woon way bi ñëw.
Léegi bu ñu ma gisee li ñuy wax léegi après.
Ah.
Dañoo mën a wax rek. Maa ngi nii toog. Je suis là. Yéen ñi waxoon dafa daw. Je suis là.
Est-ce que Dame yaakaar na ni bu ñëwaatee public bi mu amoon dina ko amaat?
Mooy yow luy public. Dafa lu neex rek xool. Dafa lu neex rek xool. Ña nekkoon ca ne ñoom ñëppay ñëw. Dafa lu neex na neex rek. Ba pare nag Yàlla teg ci loxo. Lu Yàlla teg loxo rek fi am léegi, ndax musique léegi yàqu na yàq goo xam ne booy xool li nit ñi bëgg sax baaxatul. Way yu baax yaag kebetu gu baax gaag léegi nit ñi bëggatuñ ci dara. Léegi na ñàkk fayda mbaa mu teer à teer rek ñu sopp la léegi ne la yaa fi mën.
Yaa fi mën.
Fekk mënoo fi. Yaa rey gaynde gi fekk reyoo sax melentaan bay rey gunóor mbaa ngay rey wànk, ñu naan la yaa rey gaynde gi, nga defee yaa ci nekk. Léegi bu ko defee ngay fuñ fuñaaral mooy yéen. Am na ñoo xam da nga leen yërëm ñu defe ne leen faa. Bëri na artistes yoo xam ne leen yërëm ñu defe ne leen faa, billaay. Mais nag Yàlla baax na, nañ liggéey rek.
Incha Allah. Naka nga gisee musique Sénégal?
Musique bi moom avancé wul fenn. Ñu naan ay musique dañ ko war a jëlee Sénégal yóbbu ko ci yeneen i réew, du dem ndax xol yi. Am na benn maire bu génn, xaw ma Aïda Saliou, ne bu ñu watoo ñëpp watoo ay nel coupe bi ñëw, nañ wat xol yi, xol yee gën a sëq ak bopp yi, nañ wat xol yi ba mu set.
Kon mun nañ ne àndandoo wu ñu bëggante wuñ suñu biir.
Kooku ah ñoo gën a bañante, dañuy soob toog ci télé bi di wax rek naan oh kii sama xarit la, àggu leen fenn.
Musiciens yi bëgg
Li ñuy wax ak li ñuy def du bokk de. Mbëri sax di nga leen gis ci làmb ji ñu indi ay jën di diri ay bopp nag ak ay bopp gaynde. Artiste bi li muy def du la ko wax, te ba pare day taxaw naan sama xarit nga, dem wëlbatiku def leneen loo xam ni yow danaan kii comme yàqu la naa moom du dem. Yooyu lañu war a bàyyi. Bu ñu raxasu suñu xol yi bu doon benn, kon musique du passé jam ñaajo. Ñu naan ay musique importé xaw ma lan mooy exporté sax du ko doon. Jam ñaajo musique bi du ko passé.
Kon mën nañ ni loolu boo ko lu tax Sénégal, musique Sénégal nekk en retard.
Waxuma la retard, waaye Matar sax du ko gis. Moo tax coupe du monde bi ñu footballé Qatar, musique bu retard.
Waaw, daa sa digganteeg Pam Ndiaye Coppet lan lañ ciy wax?
Mag la, sama xarit la. Amoon na ay temps ñu amoon ay problème, waaye léegi moom.
Yan problème ngeen amoon?
Ay problème yi sew rek. Affaire musique yi moo ñu boole, moo tax musique yi seytaane day fekk ñu bokk sax mu jaxase la. Ay musique yaa bon, musique lan la, musique loolu la def, musique may jàmm. Ay musique dajale ñu moo gën nga ñu fee wala. Waaye musique bu njëkk dana boole ak football, mais léegi musique day tàkkale ndax les concurrence fi ne. Au lieu ñu ne showbiz, mais saw bis, xam nga saw sobe la, kuñ saw ba nga toy doo mën a julli ndax sa yére du laab. Ay waay yërmande. Pape Coppet nag moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Man de dama koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax bu dul dara rek romb ñu naan ay Pape Coppet, xam nañu nduroo.
Am ngeen tere.
Xool sama kanam gi, kanam Pape Coppet gi, xool sama bopp bi ak bopp Pape Coppet bi, xool sama lexi, mais ma Pape Coppet benn lañu. Fu ma romb ak sama oto, ay Pape Coppet a ngi nii, Pape Coppet, day fàtte ni sax daam seen am na. Kon Pape Coppet daal Yàlla na gudd fan, loolu laa ko ñaanal, Yàlla bàyyi ko njabootam, bàyyi ko si kanam njabootam, Yàlla dimbali ko, bàyyi ko xelam tamit. Waaw, ndax ndaanaan la te kenn war koo mën a fàtte. Ba pare musique sénégalais mënoo ci fàtte Pape Coppet. Mi ngi mel ni rek Pelé, mille bii la dugal, kenn mënu koo fàtte ci histoire football. Noonu la demee. Kon nag Yàlla na jàmmam yàgg.
Macha Allah, muy mel ni ku mel ni yow rek tamit li nga def ci aar bi doy na waar. Mën nañu ko wax comme ni nga ko waxee rek, waxuñ taasu kebetu la ñuy wax, foog ñu tudd ci Dame Sène. Dame, est-ce que Thiès ni ngi lay taxaw ni mu ko waree?
Monsieur le maire ci boppam, yow très bien, yow yaa ngi may dogal ak question bu ma neex.
Ngay doomu Thiès.
Dañu war a taxaw monsieur le maire ca la boo xam nga, mais monsieur le maire gën a ñàkk jom ñëpp. Monsieur le maire, bu fekkee da ngaa banque ñaan ñu moo gën nga ñëw di jël si sunu xaalis, sunu poos yi. Yow monsieur 1000 francs Ah, ñëw ngay maire boo xam ne barki dem boo ñaa nga fi ñëw, xaw ma sax ku la fal, xaw ma da ngaa tëb mbir burux lu dugg ne yaay maire bi par force, xaw ma nu mu demee noonu. Ñoom Talla Sylla ñoo fa nekkoon. Talla Sylla, maire bu mel ni moom dootul amati ci Sénégal.
Mais Dame, boo waree fay da ngay fay.
De pour la may fay promenade des Thiès waa man en tant que Dame Sène, drapeau Thiès bii ñu naan Thiès benn dëkk ñaari gaar, troisième gare bi di fay.
Boo tuddee Thiès moom tudd Dame.
Waaw, te am na ay train yoo xam ne sama bunt ko lañuy gaar ndax maay troisième gare bi. Talla Sylla jaar na fa, ku ne jaar fa, ku ñëw aale promenade des Thiès waa monsieur le maire bii dikk, xaw ma Babacar Diop la tudd, xaw ma ñoo naan da koy luyee 100 000 francs.
Daa bëgg changement.
Daa banque boo banqué du leer man dafa amoon problème dépense keroog. Waaye du ma man yow man a yow sama guerre ak yow du jeex na ma ñëpp dégg. Man amul dara, man damay wax lu fi ne parce que man waruma soxla Thiès, promenade des Thiès waa Dame Sène représenté dëkk ba, ñëpp xam ma, waa dëkk ba di ma sagoo, di ma ndamoo, may drapeau dëkk ba. Waaye représenté dëkk ba partout dans le monde, damay dem ba Amérique naan xoola Thiès. Tey ma ñëw ñu may loué place de France, waaye kii su ma ko waxul dinaa fekk waay.
Dem nga jàkkaarloog moom.
Waaye lu tax may jàkkaarloo moom? Ñooñu koo ci woo doo leen jot, ñu naan la je suis un peu pris, je te rappelle, yoo leen la bind. Ba pare boo laak ay secrétaire, secrétaire de secréto. Ah, loo ci mën? Gis nga xel mu saturé ak lii bi prématuré ñoo yem. Buñ ñu fontoo, ñun ay Thiès waa lañu, dañoo bokk ci dëkk ba, ëppale wuñ ñu fa. Man di man kii balaa maa gëm ni jékki-jékki rek fal boppam, parce que maire du mel Faluñu ko de.
Waa Thiès a ko fal. Yow bokkoo ci ñi ko fal yow.
Mukk.
Lu tax?
Man kii naa ko fal. Kii di ma luwe banque jaare ko ci luwe, du ma ko waaye damaa dof man. Waaye yow Ablaye Dieye daal ma ngay toj Thiès moom, moo tax président nommé ko directeur AIBD.
Macha Allah. Daam, mën nañ xam fan nga jëlee sa inspiration? Ndax Daam lu mu wax mu neex, lu mu tëgg mu neex, Daam bu reewee sax mu neex.
Waxal macha Allah yow it nag.
Macha Allah.
Yàlla kenn du moom. Moom mi ma jox xel mu may xalaatee. Barke Sëñ Tuubaa, kenn du Yàlla. Maa ngi santaat Yàlla bu baax ci loolu noonu, parce que Yàlla daf may dimbali man. Foo yaakaare ne kii amatul lu mu wax, mu joxaat ma yeneen façon may waxee neneen. Su ma waxee fii ba gars yi naan kii day rab, ma jékki-jékki génn affaire ñu ne kii day pàccanga, ñu ne waat nii, ñu ne waat kii lan la. Loolu dafa neex. Billaay Yàlla.
Kon mun nañ xaar Dame Sène beneen bu bokkutoon biñ doon gis.
Moo yow déglu rek fan yi rek. Yàlla mayel kii xaalis. Su ma ko La jox ak kii.
Amiin. Amiin.
Dina leen jox. Yéen koy noppi leen rek. Sama xarit la, Yàlla sama xarit la.
Incha Allah, yan relation nga am ak artistes yu Thiès?
Artiste Thiès waa jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam, ndax samay rakk fa nekk rek ñoo xam maa ngi jiitu ci affaire yi, di leen gunge, di leen tette, nekk seen kanam. Waaw, loolu daal xam naa ne moom wax dëgg Yàlla relation bu am naa ko ak ñoom ba pare nag ñu respecté ma. Ah, ku ma ci respecté wul xam maay daam de, maay dëkk ba de. Dëkk ba ku ma ne génnal nga génn, amul sax ba dem te ñëw. Ku ma ne génnal nga génn, ku ma ne duma leen ko ñu duma ko, ku ma ne monété leen ko ñu monété ko, maay daam. Loolu la Yàlla
Loolu nag du fa bàyyi hémorroïde interne ak externe. Bu fajee loolu du fa bàyyi coono ak sibiru. Li nekk ci garab gi yëpp xel mënu koo xalaat, làmmiñ mënee su koo tudd. Li ci wér mooy 25 000 lay jar. Képp ku ko jënd gisoo ci lañ ci wax, da ngay jotaat sa xaalis. Bari na pirate waaye du benn. Ngir xam original bi dafa am scanner. Boo ko jëndee da nga koy scanner, bu ñëwul rek baaxut. Dina la yóbbu ci site bi wax la liñ ko defaree ak nan leen ko defaree.